Bi ak Tijaan yi faral di wax naan sëñ Babacar ak ay sëñ Touba Seera Fall fekke woon nañu xare Badar ak yu demee noonu. Waaw, ñoom xanaa doo leen woo ñu dem jàppale waa Iran bu fekkee ne fekke woon nañu xare Badar. Bu ma kenn wax ne dee nañu. Waaw, ndax jamono ji xare Badar doon am boobu ñoom juddooguñu woon. Ñu ñëw après ngeen ñoom fekke woon nañ xare Badar. Sëñ Babacar léget bi mu am fële la ko jëlee xare Badar ak yu demee noonu. Ibra Fall fekke woon na xare Badar. Am sax ñuy wax naan sëñ Touba fekke woon na xare Badar. Waaye seen caaxaan yi, yéen a ngi nii nee ngeen chiite yi, iranien yi ngeen àndal. Oustaz Mor Kébé wax ne Israël suñuy noon lañu, ah, iranien yi tamit suñuy noon lañu, ñaari suñuy noon ñooy xeex, nañ def ndànk. Après ngeen ñëw commencé di diaboliser Oustaz Mor Kébé. Waa léegi Iran ngeen faral, léegi woo leen seen sëriñ si nga xamante ne ñoom ñoo waxoon ne dañoo fekk xare Badar, ñu dem ñu jàppale leen, ñu dem ñu jàppale leen. Dégg naa tey Iran, dégg naa tey iranien yi démb ci guddi États-Unis sànni na fa, bombardé na leen. Waaw, léegi doo leen woo seen sëriñ si, moo lay won ne fekke wuñu tous ci xare Badar, wala ay caaxaan la. Te tamit lii tam day wane ne ñoom dee nañu. Waaw,